Du ma sax comprendre. Da ngeen nekk célibataire ba pare. Bu ñu leen invité ndogu, balaa déggal, balaa ngeen di ñëw reer jot.
Ah bon?
Ah, saa yi.
Moo ne nag mën nañ ci bañ a xasante de.
Non, dama lay wax rek, yow célibataire nga ba pare.
Nekkoon
di wax foog ñu xaaral lu yàgg.
Nëga ni daaw la.
Maalo, maalo.
Nëga ni daaw.
Foo ne saa egsi na.
Nëga ni daaw lan nga woon?
Ah.
Nëga ni daaw lan nga woon?
Yàlla baax na.
Nëga ni daaw lan nga woon yow?
Xam ak weeru ko da ngeen di wër ay six kër war fa ndogu jee.
I.
Saa ngi.
C'est normal. Ah. Garaawul, man tamit kooru déwén.
Mais dama naan nag.
Ma yeew def nii rek. Li tax nga may xas.
Ah, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Yàlla baax na, maa la raw, maa la raw, mon frère.
Ndax Yàlla, ah.
Maa la raw bu baax a baax a baax. Borom Pikine maa la.
Sa der mi ngi yàqu ci dëkk bi de.
Lu mu def?
Ah, li nga dëkkee ci kër gi. Sa der tàmbali naa yàqu rek. Waaye sëñ Fall, Yàlla baax na.
Dégg naa ko bëgg raisin.
Du tàndarma, du tàndarma, raisin la.
Ko bëgg raisin.
Ah.
Mais Sidi, naka moom?
Ban façon raisin? Waaw. Oh.
Baa lépp tawfeex.
Boole nga wax ku neex, mais lépp tawfeex.
Maa lay siyaar, di la baalu àq, di la baalu àq ci koor gi.
Maa ngi lay baalu àq man tamit, di la ko baal. Di la wax déwénati, di wax déwénati aussi téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi toog ñëpp di ñu seetaan ci Kër Baaba. Donc di nuyu suma caméraman yi, suma frère yi nekk ci ginnaaw ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Malaw aussi, suma frère borom Pikine. Ah, di la nuyu bu baax a baax, ñu bokk Géejawaay. Ngaaka, maa ngi lay nuyu bu baax a
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, sama frère, sama xarit, sama doom nday. Noo dundee koor gi? Yaa ngi woor, yaa ngi koy teg ci yoon?
Bien sûr, bien sûr, ñun bu ñu woorul tooñ nag, Ngaaka.
Waaw.
Bu ñu woorul tooñ.
Xëdd tëdd yeewu ndog.
Non, même pas, même pas, même pas. Dinaa julli. Toog ba ci kanam ma tëdd. Heure julli bu jotee ma yeewu.
Julli.
Waaw.
Mais tey Sidi, tey bu ñu doon mesurer ci sa diggante ak suñu borom, sa diggante ak Yàlla, buñ doon xool, buñ ko doon natt, lan nga ñu ci mën a wax sa diggante tey ak suñu borom?
Waaw Ngaaka, li ma mën a wax ci suma diggante ak sama borom bari na. Question bu ma neex la, parce que jàmm ku yokkul rek yaa wàññi.
Dëgg.
Te it fi ñu nekkoon ak fi ñu nekk tey, bu ñu yokkoo xam nañu. Bu ñu wàññeekoo xam nañu. Te it Yàlla mi ngi xañ suñu ay morom di ñu may. Te it ñu ngi koy ñaan mu ñuy fajal suñu soxla. Parce que je pense que ni nga xëy suba ba ngoon am ay soxla te waxoo ko benn mbindeef. Nga koy làmb sa poche di ko faj. Tey romb ay nit yoo xam ne dañuy taxaw ci tali bi.
Ndeysaan.
Di ko ñaan pour am ko. Te du seen coobare. Ndax gor dafa sonn. Damay dégg ñu ne du yalwaan te dafa rus a ñaan.
Dëgg la.
Donc man suñu borom tey bu ma boolee ci ñi nga xam ni ñaanuñu, maa ngi am sama soxla, suñu borom dama ko fajal.
Macha Allah.
Loolu rek defal na ma lépp.
Yàlla Yàlla.
Waaw, defal na ma lépp, ndax nit ku munta ñaan laa. Xam naa ne bu ma mayul woon dina metti ci man trop. Ndax mënuma ñaan.
Ndeysaan.
Donc li ma defal bari na. Ci 4 ans de carrière tey jii def naa ci 4 ans de carrière. Ci diggante 4 ans de carrière laa def.
Ndeysaan.
Xam nga, boole ko 2 ans yi nga xam ne moom laa nekk ci ginnaaw Salam Diallo, nokkos band awu ko. Génn fa ber sama daara, tuddee ko 5 étoiles. Donc def carrière professionnelle 4 ans. Mais tey jii sama 4 ans dafa mel ni 20 ans wala 30 ans.
Macha Allah.
Ndaxte suma 4 ans dund naa ci lu nekk. Am naa ci lu nekk. Am naa ci naqar. Comme am naa ci bànneex. Am naa ci ay nit yu bees yoo xam ne leer na ma ne bu doon musique amaana du ñu xamante.
Dëgg la.
Tey jii ci 4 ans yooyu musique boole na ma ak ñoom. Suñu borom daal, Ngaaka, pour gàttal.
Tënk, ndeysaan.
Waaw, defal na ma lu bari loo xam ne dama ko war a sante. Ndax dama gis ni xañ na ko sama ay morom, may ma ko.
Jox la ko.
Te dàqu ma leen ko aussi.
Ndeysaan, macha Allah. Après quelques at, succès bi ñëw.
Mais loolu, balaa loolu foog nga xuus, parce que moom dégg naa si rap bi la naan dugg. Dégg naa.
Oui, rap laa njëkk def. Waaw.
Loolu moom xam naa ci dara.
Man am na ku ma wax léegi, ma woo. Te ko xam la dëkkoon Tivaouane, nekkoon jigéenam, moo ne ma cadre beneen. Xaw ma cadre.
Kata Brain, Kata yow nga dégg groupe bi.
Waaw.
Et dëgg la.
Te man damay gis yéen ñaar bu ngeen nekkee kaw seen dañuy xam.
Man rap laa ëpp lu may Maa rap laa ëpp.
Sidi wala kii mooy Ngaaka.
Hip hop.
Gën a téye flow rap.
Mais hip hop bi dañ koy laaj ba léegi. Hip hop bi saa su génnee, hip hop bi saa su génnee ñu ne mais Sidi, est-ce que duñ ko recruter, ñëw indi ko ci rap bi?
Bëgg ma fàtte yow.
Ci mbalax bi comme rap lay def.
Waaw.
Bi mu ñëwee ci mbalax bi.
Non, man Sidi buy rap, man leer na ma ni bëri na ay rappeurs yoo xamante ni li Sidi mën ci rap mënuñ ko.
Ah non, parce
li gën a jafe improvisation, maa ngi gis.
Waaw, dama ko bëgg. Dama ko bëgg te dañoo yàgg a toog nii di improviser ci li ñuy gis.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu am facilité boobu. Ba pare dañuy dund rap, dañ ko bëgg, dañuy dund rap, dañ ko
Après rap bi, mbalax bi, way bi, Lépp ensemble bi succès bi ñëwee. Wax nga ni xamoon nga ko. Mais nan la la def?
Waaw, au début nag day neex maalaw. Sama premier clip bi mu génnee, Chéri Boy, sama mbëggeel ci yow, nga commencé dox ci koñ bi, romb benn mère, ay sama doom.
Ndeysaan.
Laf cat, gis naa sa clip bi.
Nga kontaan.
Xam nga commencé dox ci kaw tali bi, gis nit ne la nii. Yenn saa nga dox sax romb benn groupe, gëstuwaat xool ba xam xàmmee nañ. Waaw, ñu naan xam nga yooyu buy ñëw, xam nga day neex.
Ndeysaan.
Mais nag ak lu mu munti demee rek, da ngay xam ni fii ku ne xew na fi.
Dëgg.
Te ku ne jàll na fi.
Li artistes yi di bëri bëri, sa début carrière ba fi nga agsi, ban artiste ci Sénégal moo la mës a ji ngor wala mu defal la lenn loo xamante ne ci say début carrière bi fi nga agsi ba tey mënoo ko fàtte, des na sa bopp? Kan la ak lan la la defal?
Waaw, man nag, pour dire vrai, artiste Sénégal yëpp ji nañ ma ngor.
Macha Allah.
Pour dire vrai, artiste Sénégal yëpp ji nañu ma teranga. Ndax ñenn ñi woote naa ñu ñëw, ngor la. Woote naa Grand Théâtre ñu ñëw. Ñenn ñi dem naa seen soirée, ñu yëkkati seen micro ne na nooy.
Macha Allah.
Déglu leen.
Ndeysaan.
Jox ma micro, may ma opportunité boobu. Ñenn ñi am naa sama bis mu ndaw loolu, ñu bàyyi seen yitte ñëw jëmmal sama bis. Mais tey jii bu amee koo xam ne dama koy gërëm, day nekk Salam Diallo.
Salaam.
Waaw, ndaxte Salam nag dama fa mbapatee. Waaw, dama fa mbapatee, dama fa yàgg. Boobu maa ngi doog a jóge Tivaouane, nekk sama kër maam mère Dieynaba Fall. Benn bis ma demoon soirée rek, taxaw di seetaan, jékki-jékki affaire yi neex, ma taxaw ci suuf rek yuuxu.
Ndeysaan.
Salaam ne na nooy naa nañ fi de.
Est-ce que
Jeewo sama benn jigéen bu ma àndaloon ne ko kii la, mu may ma loxo, ma aw ci kanam yéeg, ñu wàcceel ma trépied bi ba mu wàcc, ma ne der way way, mu kontaan, xolam sedd, mu jooy. Mais ci oyofam mu intégré ma groupe am. Te nag Salam Diallo à l'époque Nokkos Band.
Dëgg la.
Bu daan tëgg Nirvana, 1 heure du matin, minuit fees na. Mu jël benn xale bu ndaw teg ko ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Di ma nekk fa.
Macha Allah.
Di jàng, di jàng, di jàng ba pare, moo ma njëkk a wane direct TFM. Mu doon jouer foire bi.
Est-ce que
Ma woo sama mbokk yëpp ne leen tey damay feeñ direct TFM.
Ndeysaan.
Jàpp leen, tey damay feeñ direct télé. Donc opportunité boobu may na ma ko, yóbbu na ma ci ay régions yu bari, ma taxaw awu ko ba keroog ni may beree sama daal. Donc bu ma amoon ku may remercier.
Moom lay doon.
Koo xam ne dama koy remercier ci lim ma jàppale, kooku lay doon.
Père Salam.
Ndax bi may jël jël ma metti na, ndax kenn xam ma woon.
Ndeysaan.
Ci la ma jëlee teg ma ci wetam.
Ndeysaan. Dañuy dem ci benn rubrique boo xamante ni. Merci bébé. Dañuy dem ci benn rubrique boo xamante ni dañ ko tuddee 3 minutes de Dieu. 3 minutes de Dieu yi, ci première une minute bi, dama lay laaj ba xam mës nga dund benn situation boo xam ne du yow, waaye sa mbokk wala nit ci mbedd mi wala lu leen nettali, loo xamante ni heurté na sa sensibilité, dawloo woon na sa yaram ba nga jooy, wala mu des sa bopp ba léegi, muy loo dund, loo fekkee, fee boo xamante ni ci mbedd la wala fu mu munti doon. Une minute.
Waaw, bari na. Bari na, mës na am, mais nag am na yu ma ci marqué peut-être.
Concert bu fees dell ba nit dee fa, xaw ma damm fa ba gars yi arrêté concert.
Malibu.
Loolu Malibu loolu.
Bon, dafa am ku fa benn xale bu fa tànkam.
Tànkam damm, loolu moo taxoon ñu tere concert ba.
Waaw, moo tax.
Maalo dimbali ma, damay déedéet déedéet, dafa naa def.
Yooyu yëpp marqué.
May ko mu développé.
Yooyu yëpp marqué na ma. Bon, mais am na loo xam ne peut-être day doon ay affaires yoo xam ne day des ci sa bopp. Bu dee comme suma benn xarit boo xam ni Tivaouane la dëkkoon. Daal di muy toog, xam na ko, mu tuddoon Buuba. Benn bis ñun ñëpp temps booy këram la ñu ataaya, jóge dem terrain. Di football ndoog moom, football paasante, mu jékki-jékki tëdd jaaxaan.
Ci terrain.
Naan ko da nga sonn rek, maa xalaa doo entraîné, continuer football bi. Ndeke mi ngi sukuraat. Ñu football tuuti, gars yi ñëw gis mu log lamiñ bi.
Oh.
Temps bi ñuy woo sapeur, sapeur dafa ñëw rek ne kii sedd na bu yàgg.
Ci deuxième une minute bi ba tey, sa diggante ak Yàlla, ban fee nga mos a dund yow, boo xamante ni suñu borom am na lu mu la defal, wala ngay nekk ci benn situation bu compliqué, suñu borom génn la si ba bis boobu nga wéet ak sa bopp, gëm ni wala xam ni Yàlla lu am la?
Sama première Grand Théâtre.
Last une minute bi, waxtaan bi neex na, doyalu ma, waaye foo jaar ñu tëj. Ñu ne la Yàllaa ngi nii.
Waaw.
Sidy Diop, yaa ngi nii toog. Am nga une minute pour wax ak suñu borom. Mu jàkkaarloo ak yow, nga jàkkaarloo ak moom. Loo koy wax?
Li ma koy ñaan yëpp mën na ko. Dama koy ñaan ci barke weeru koor gii ñu nekk. Ñi nga xam ni ñoo tëdd hôpital te wéruñu. Te moom rek moo yor wér. Mu tàpp seen bopp ñu ñibbi.
Allahumma amiin.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci jeel bi, namm seeni waajur. Yàlla na Yàlla ibbil leen bunt bi.
Amiin.
Ñu dellu seen kër, te bu ñu demee Yàlla bu ñu defaat leen fay dem lool.
Amiin, na la Yàlla dégg.
Parce que foofu am na ñu fa nekk te defuñu dara. Am na ñu fa nekk di fa dund te defuñu dara.
Dëgg la.
Ndogal moo tegu ci seen kaw. Ak ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci biir suuf te nekkoon fii daaw, woor nañu fii ak ñun.
Dëgg la.
Tey ñu ngi nii toogaat teg suñu ay banaana, teg suñu ay yëpp. Ba ne dañuy xëdd.
Ndeysaan.
Bay waajal xëdd, bay waajal ndogu, bay waajal reer.
Wallaay.
Am ñoo xam ne ñu ngi fi woon te tey nekkatuñ fi.
Dëgg la, Sidi.
Kon dama koy ñaan ñun at bii di ñëwaat Yàlla nañu fi fekk.
Allahumma amiin.
Te ñi nga xam ne nekkuñu fi, Yàlla nañu xippee àjjana.
Ndeysaan.
Ñu yeggalee seen ndaw biir àjjana.
Jërëjëf.
Yow yow kii dafi ñëw.
Maalaw di
Ne fi ñeen ñaan ngeen mel ni ay imam.
Lan la?
Da nga am daa am lombo.
Waaw.
Loolu la.
Yow kii soo gis du tay gisoo nii jàppal Mbappé indil kii nga bëgg fi yow yaa ngi yow doo.
Dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma. Sidi, Sidi.
Ah waaw,
Mbappé, Mbappé, Mbappé ak
jàppal Mbappé indil Messi.
Ki defe yàlla.
Mais Mbappé.
Dimbali ma bu ko tontu. Dimbali ma Sidi, rafet na ba fii.
Malaw.
Sidi.
Malaw.
Sidi, rafet na ba fii.
Ki dem na woo naa ma Sidi day ñëw.
Sidi.
Daa punchline.
Rafet na ba fii.
Daa punchline.
Daa bàyyi taxe daa mel ni comme rap.
Xamal na moo ko daa punchline. Mbappé.
Man xaaral ma arrêté.
Loo nga def rap la de.
Indil Messi.
Mbappé du rakku Messi.
Messi nekk kii.
Mbappé du rakku Messi.
Baax na.
Mbappé du rakku Messi.
Rakku Messi la de, waaw, loolu de tontu la moom.
Mbappé du rakku Messi.
Loolu jeex
Messi bu jotee bal kan lay njëkk xool?
Waaw, Messi lay paas ba Mbappé lay paas.
Mbappé def lan?
Mbappé dugal.
Maa la ko.
Waaw, mais des fois Messi tamit képp bal bi. Xaar bi mu dugg.
Mu dugg waaye.
Maalaw baax na, Sidi doo ma dimbali, baax na Sidi, baax na, baax na, baax na, baax na. Comme ñu tëj balaa ñu dem.
Kon ca Mbappé ak Messi ba la.
Sidi. Mat na.
Kii baadoo la la.
Kontaan naa nag.
Waa Maya ci biir. Ak sama xarit bi borom ñaw bi
Kontaan naa nag. Makeda, waaw, am nga jàllaabe.
Am jàllaabe.
Am li des ci Ci koor gi.
sijaada. Waaw.
Mun nga cee kontaan naa nag. Jege si leen.
Ayca ñu commencé.
Waaw.
Merci beaucoup, teranga bi bari na ma dem.